Pastef bi ngeen ñëw ci nguur gi, opposition yàgg ngeen ko pour ngeen bu ngeen ñëwee, li ngeen njëkk a def assemblée bokk na daal criminaliser li nga xamante ne si moo di homosexuel. Ba léegi ni nag gisatul daanaka lu ci yàbbi. Ñu gis ni moom di journaliste bi di Mamadou Sy Tounkara génn keroog di wax ne dañoo rek daal di criminalité, dañoo rek daal di rejeté loi bi nga xamante ne si moo daal di criminaliser homosexuel fa si assemblée. Loolu moo waral ñu daal di koy wol tey gis actuellement ñu ngi koy auditionné fële ci fi nga xamante ni moo di division spéciale de la cybercriminalité. Kon nañu jàpp si audition bu léegi ni daal dinay jeex, mais ñu ngi xaar ni ba xam Tounkara day ñibbi këram wala day desandi. Moom nag démb daal dinay leeral li nga xamante ni si moo di position bi. La ma xam ne mooy que ni daal le fait que le bureau de l'Assemblée nationale daal di wul prononcé ci li nga xamante ni si moo di dépôt proposition de loi boobule moo waral rek mu jàpp ne dañ ko rek daal di rejeté. Lii la Tounkara expliqué démb. Alors oustaz, tey Tounkara jàpp nañ ko parce que daf ne ñu bëri nañ diffusion de fausse nouvelle la, gisagul nag bonne nouvelle bi. Mais naka nga jàngatee mbir boobu noonu? Est-ce que jàpp nga ni vraiment war nañ ko mën a bàyyi mu ñibbi, même su fekkee ne li mu wax nekkagul loo xamante ne si seet nañ ko ba mu nekk lu wér justement?
Waaw, man li ma jàpp foofu mooy nit ki moom bu fekkee ni day wax comme ni nga ko waxee ni war naa am ay information yu leer te Ndax waroo wax loo xamante ni si ëllëg si bis lañ lay laaj, lañ la koy laajee, danañ la wax li nga wax ni foo ko teg, te amoo benn firnde boo xam ne danga koy indi.
Tout à fait.
Te loolu bokk na ci li nga xamante ni si suñu régime bii nii ñëw na pour jubbanti joyante yi ni mel. Kon Tounkara li mu wax noonu na indi ay firnde yu leer yoo xamante ni si mooy wane ni carrément que ni li mu wax ni fii la ko teg.
Tout à fait.
Ci ay base yu leer. Bu ko defee ñu xam ndax nag fi ñu toll nii dañoo ñun ñëpp ñoo réclamé justice bu tëddee jaaxanaay.
Exactement.
Nekk loo xamante ni si justice peuple bi lay nekk. Waaye nag li nga xam ne mooy ngóor jigéen moom, Ñun moom dañoo bëgg ñu criminaliser ko.
Micro bi.
Loolu la askan bi bëgg, ndax député yi tamit jàpp naa ni loolu lañ nekk ci Assemblée nationale ngir mën koo criminaliser.
Tout à fait.
Ndaxte loolu moo nekkoon suñu li nga xam ne mooy suñu kàddu. Depuis ñu nekk opposition ba au ni ñuy demee au pouvoir. Luy suñu bëgg-bëgg mooy ñu criminaliser góor jigéen. Ndaxte askan bi ci boppam ñoo bëgg ni ñu criminaliser góor jigéen.
D'accord, mais oustaz, est-ce que jàppoon loi bi dafa yeex? Parce que dañoo waxoon ne buñ dikkee rek li ñuy njëkk a def mooy criminaliser, mais booba léegi ñu ngi koy teree ne bu ñu waxee ñun dañoo wax ne waxuñu criminaliser, mais dañoo wax dañ koy defaraat ak dañ koy joyante. Est-ce que jar na joyante ak defaraat? Jërul rek ñu jël criminaliser ko, bu ko defee une bonne fois pour toutes? Parce que tamit Sénégal réew la moo nga xamante ne si ñi ciy nekk ñëpp, que soit mu nekk chrétien, mu nekk jullit, kenn buggu ci mbirum góor jigéen ci àdduna bi.
Waaw, loolu même président Ousmane Sonko, président parti Pastef, avant moo dem au pouvoir mu ngi doon wax li ni mel, mais dafa am loo xam ne maanaam loi dafa am yoo xamante ni si ni ñu ko war a tëggee. Waru ñëw rek ñu ne dañ koy criminaliser te amul ay bànqaas yu koy accompagner.
Tout à fait.
Pour loi bi mën a nekk loi boo xam ne day dëju. Nga xamante ni si dina nekk loo xamante ni si dañ koy criminaliser. Te du nekk loo xamante ni si du yàq lenn ci li nga xamante ni si ci ëllëg si bis nuñ koy interpréter ci ay wax. Kon nag loolu moo tax nag loi boobu noonu moo tax ñi nga xam ne ñoo nekk Assemblée nationale. Jàpp naa ni député yi ñu ngi ci, parce que am naa ci koo xam ne si député, ñaari député yi nekk au niveau département de Kër Massar. Seen taxawaay ci côté boobu noonu ngir ñu criminaliser góor jigéen bokkoon na ci li nga xam ne promettre nañu ci campagne bi ñu doon campagne pour ñu criminaliser ko, muy ku mel ni Mohamed Souaré ak Ramatoulaye Ndom. Te ko ñooñu noonu dama gëm ni ay député du peuple lañ. Te taxawaay askan bi lañ fay taxawee.
Tout à fait.
Kon nag su ma gisee ni li nga xamante ni si moom mooy ñuy wax ni dañoo bañ pour ñu criminaliser ko, loolu dinañu jaaxal. Ndax li nga xamante ni si mooy député yi nga xamante ni si yëpp Pastef lañ demee au bannière Pastef. Ñun ñëpp dañoo bañ li nga xam ne mooy ngóor jigéen, te gëm naa ni ki nga xam ne mooy président Assemblée nationale moo ko gën a bañ. Kon nag bu ñu amee possibilité pour li nga xamante ni si mooy criminaliser ko, kon du nekk benn jafe-jafe pour ñu criminaliser ko. Te loolu nag dañ koy réclamer ci nuñ ko mën a defee, ci nu mu gën a gaawee ñu def ko, parce que loolu askan bi ñoo ko soxla. Diine ji ñoo ko soxla, muy diine bi nga xamante ni si mooy jullit ñi ak ñi nekkul jullit ñëpp. Dañoo soxla pour ñu criminaliser li nga xamante si mooy ngóor jigéen.
Tout à fait. Alors oustaz, fan yëpp yaa ngi gis dëkk bi daanaka ñu bëri ci ay journalistes ak chroniqueurs ñu ngi leen di jàpp. Loolu tamit ndax jàppoo li fi nekkoon bu njëkk ba léegi moo fi nekkaat ci réew mi?
Non, c'est que dañoo nekk di joyanti rek. Xam nga régime bi nii dafa ñëw, comme ni mu ko waxee rek, nañu nekk ci jub ak jubal ak jubbanti. Am na fu ñu toll nii ci Ci côté plan de redressement bi nga xam ne woote woon nañ ko premier ministre. Ci côté yëpp lañ koy joyanti, ndax xam nga tey nii am sa télévision, toog sa ruq di wax lu la neex te dara du la ci fekk, te li ngay wax lépp nekk ay tuuma, loolu tamit dafa nekk loo xam ne lu doy waar la.
Tout à fait.
Moo tax nag yi ni mel dañ koy joyanti ci côté bànqaas yëpp. Parce que journaliste dafa war a nekk koo xam ne ko professionnel la. Li muy wax day am ay information yu leer, yu wóor, yoo xam ne li muy génnee day nekk loo xamante ni si buñ ko indee dina mën a génnee ay sources yu leer, mu ne fii laa ko mën a sukkandiku.
Exactement.
Mais nag ñu woo la ci loo xamante ni si yow leer na ne yow li ngay wax ni da nga koy gént di ko wax wala di ko imaginer di wax. Loolu tamit dafa doy waar ci réew boo xam ne réew bu sérieux la. Loolu nag li nga xamante ni si moom mooy gouvernement bi waxoon nañ ci campagne bi, ñi nga xam ne dañ ko doon campagne, loolu bokkoon na ci suñu promesse li nga xamante ni si moom mooy ak peuple sénégalais yi. Léegi nag loolu moo tax nag tey nii li nga xamante ni si moom te état bu sérieux sax dama jàpp ni warul xaar sax ba li nga xamante ni si peuple di taxaw di naan nañu taxaw li nga xam ne mooy journaliste yi.
Tout à fait.
Wala ku nekkul sax journaliste di wax loo xamante ni si wóorul wala leerul, di ko waxee ci bànneexu bakkanam ci lu mu ko neexee.
Tout à fait. Merci beaucoup oustaz, c'est important. Alors leneen lu ñuy waxtaanee oustaz, bu nekk mairie bu Dakar démb, yaakaar naa yéen Pastef kontaan nañ parce que am na li ñu bëggoon muy fexe ba teg fa seenu candidat ci mairie bu Dakar, parce que ñëpp xam nañ enjeu yi nga xamante ni si tey moom la ñu nar a jëm ci ay élection, ak itam mairie bi solo si nga xamante ni si am na ko ci képp ko nga xamante ni si tey da ngay sàkku ci nguur wala nga nekk au pouvoir, tey boo ko amee lu bëree bëri dina la ko jàppale. Alors toog Abass Fall ci mairie bi oustaz, naka nga ko jàngate? Parce que ñu bëri jàpp nañ ni buñ ko tegee ci yoon rek, normalement ni def Barthélémy Dias waruñu koo def noonu. Yoon daal buñ utilisé yoon normalement, Abass Fall warut a mën a toog ci bopp mi, dañoo war a delloo baax li nga xamante ni si moo di mairie bu Dakar.
D'abord di féliciter Abass Fall ci li nga xamante ni si jël na ko mairie Dakar, di wax di masawu ki nga xamante ni si moom mooy Barthélémy Dias, li nga xam ne ñàkk na ko ci mairie Dakar. Waaye mairie Dakar ñëpp xamoon nañ ni Barthélémy Dias, ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko moo ko maanaam ci kàttan gannaaw Yàlla. Ci maanaam Yàlla ci loxoom la ko jaaree ngir mu falu. Loolu nag nekkoon na loo xamante ni si ñëpp ñu ngi ko doon weddi ci côté réseaux yi sociaux yi, ci côté li nga xam ne mooy média yi. Fépp, mais tey Yàlla firndeel na ko ni li nga xamante ni si mooy mairie Dakar, ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko moo ko faloon gannaaw Yàlla suñu borom. Ci loxoom la ko Yàlla jaare. Te Yàlla jaare na ko tamit, jëlee ko ci loxoom jox ko ki nga xam ne ni si mooy Abass Fall. Am yaakaar ci moom lool nag ci liggéey bi nga xamante ni si mu ngi koy xaar. Di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yombal yen gi ba nga xamante ni si liggéey bi nga xam ne bëgg na koo liggéey ci mairie de Dakar mu antu. Ndax nag Pastef dama gëm ni man bépp maire wala bépp mairie boo xamante ni si maanaam ñu ngi fii te yeneen parti yoroon ko, Pastef da ko war a nangu ngir mu mën a gouverner normal ci.
Ah mais oustaz, loolu yow mën na de oustaz.
Waaw, man loolu laa gëm, mooy sama Waaw, parce que xam nga lu tax, maanaam ñun en tant que Pastef, ci liggéey bi nga xam ne bëgg nañ koo tabax au niveau horizon 2050 bi, dafa am lu mu laaj.
Bépp maire bu fi nekk Pastef fexe koo jël.
Te loolu il fallait que mairie yi maanaam contribuer ci li nga xamante ni si mooy li président de la République bëgg a def.
Mooy projet bi.
Projet bi nga xam ne président de la République bëgg na ko. Parce que dañoo war a anticiper ci liggéey bi nga xamante ni si président de la République bëgg na ko def. Te bu fekkee ni dañoo gis ni tey nii, xoolal tey nii, su demee ba nga xamante ni si réew mi dafa day ba nga xamante ni day toog, nga gis ay nit ñoo xamante ni dañuy jël ay fi nga xamante ni si mooy mbalka yi, ñu ciy sakk ay ñii di ay saako këriñ.
Loolu moom waa Pastef la woon.
Mais loolu non.
Loolu moom waa Pastef la woon.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Oustaz, oustaz, loolu ñan la woon kon? Ñu doon sakk.
Non, mais loolu dafa doy waar.
Jamonoy nguur gu Macky Sall.
Non, déedéet, déedéet.
Non, jamonoy Macky Sall waa Pastef ñoo doon yàq moom.
Xam nga xam nga, non, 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 man mënumaa d'accord loolu, parce que bu fekkee ni waa Pastef ñoo ko doon sakk, kon ñoom ñu ngi doon def loo xamante ni si tegul ci yoon, parce que réew bu sérieux wala réew boo xam ne ni nit ñi bëggante nañ, am na yenn yoo xamante ni si warul seen diggante.
Oustaz, jamono kenn yàqul Normalement.
Parce que réew mi ñu ñoo ko bokk. Tey nii même bu nekkee nit ki da nga koo maanaam ànduloo ak moom gis-gis, waaye waroo koo mën a contre ci li nga xamante ni si lu ñëpp bokk. Mu koy defar ci loo xam ne lu baax la.
Tout à fait.
Parce que tey nii imaginer ñi nga xamante ni si ñoo inondé foofu noonu. Ñooñu noonu duñu Macky Sall, duñu Sonko. Ñooñu ay victime lañ ci mbir mi. Tey ñuy loru foofu noonu, ñii nga xam ne sakk nañ ko.
Tout à fait.
Fekk politique dong moo tax ñu ko war a def.
Tout à fait.
Loolu nag ñun en tant que doomu daara, en tant que nit koo xam ne nit ku responsable la, dañuy ñaawlu yi ni mel.
Tout à fait.
Ak fu mu mënti jógee nag, te rafet nañ njort ni nag waa Pastef du ñoom ñoo koy def, parce que nag ñun dañoo gëm ni suñu leader li nga xam ne noonu la yaree Maanaam ñi nekk ci parti bi. Maanaam ci discipline ak ci yar, teggin, ak nit ki tamit lu mu am, Yàlla may ko ko, mu nangul ko ko.
Tout à fait.
C'est ça. Léegi nag kon du ñu gis koo xamante ni si nee nañ kii patriote la, nee nañ patriote lay woote woo, mu nekk patriote di doxe yi ni mel.
Non Oustaz, xam nga loolu
Patriotisme rawul ni nga jël sa, maanaam li nga xamante ni nga gis sa mbokk boo xamante ni sa mbokk koo xam ne sénégalais la, nga jàppale ko ci sa côté moyen, sa côté financier, ci côté boo mënti jàppale, nga jàppale ko ci foofu.
Tout à fait.
Mais bu demee ba nga xamante ni si di ñu gis ko li, c'est honte.
C'est honte, tout à fait. Non, c'est honte parce que lii, Oustaz, mu ngi doon am ci jamono yi xëy na diggante xeex bi amoon diggante Macky Sall, Sonko. Tey ñu gisoon ay militants yu bëri loolu sax déjà te nga gis koo xamante ne si militant Pastef mu ni man maa doon sakk. Xam nga loolu tamit, Oustaz, rafetul. Man gis naa ko fii benn militant Pastef bu wax loolu, mais bu ma gisee dama ne procureur da journaliste yi mi topp di jàpp ak chroniqueur yi ci lii la war a autosaisir, parce que li ñu def ni c'est dangereux.
Dëgg la, parce que loolu ak képp ku mu mënti doon ak fépp fu mu mënti bokk. Bu nekkoon doomu ma ne Diomaye Faye moo ko def, dañ ko war a président Diomaye Faye dañ ko war a jàpp.
Tout à fait.
Yóbbu ko ci li nga xam ne mooy yoon. Parce que ñun loolu la ñu wootee, dañoo woote dëgg, jub ak jubal ak jubbanti fu mu mënti nekk.
Bien sûr.
Jàpp naa ne ki nga xam ne mooy premier ministre ak président de la République du Sénégal, ñoom ñoo ci njëkkee taxaw ci wane exemple bi. Kon képp koo xam ne salfaañe na yoon boobu ak foo mënti bokk, dañ laa war a teg ci yoon.
Exactement, d'accord, merci Oustaz. Alors dinañ ñëw mairie bi Ndakaaru, mais Oustaz, dañuy teg ñaari vidéo.